Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bëggoon a indiwaat ay kàdduy leeral ci suñu doom yeeg suñu jarbaat yeeg suñu mbokk yeeg jegeñaale yi nga xam ni ñoom ñooy dugg ci gaal yi di mbëkk wuti Europe. Ñu bare faatu ci, ñu bare sànku ci, ñu bare jële ci ay laago nga xam ni njàqare la jur ci mbokk yeeg jegeñaale yeeg xarit yeeg soppe yeeg ñépp. Ndax mbir moo xam ni mii ku mu laalul directement it laal na la indirectement, ndax lu mu gàtt-gàtt am nga ko mës a xam ku ca mës a dem, ku la leer ne kii moom sànku ji na. Muy drame di catastrophe nationale boo xam ni bi jaadu woon na nguur gi bala ay citoyen di jóg di ci def deuil national, nguur gi moo waroon a jóg def ci deuil national ni ñu ko defee woon bi nga xamee ne bateau Joola suux na. Daanaka bii wuutewul ak booba, te su fekkee ne topp nañu lim bi nga xam ni moom moo fi nekk ci diggante 20 at yi, loolu moom romb na bateau la Joola di dem. Kon bu fekkee ne nag mbir yi nag dem na ba yàgg mu takkarnaase ci jamono yi, jaadu woon na nguur gi def ci deuil national ba du ay citoyen ñooy jógal seen bopp. Kon xëy jàpp ne sax nag loola jar na ko. Su ko nguur gi defoon, citoyen yi duñ ko def, waaye bu ko nguur gi deful nag, dana jaadu ci ay citoyen jóg ñoom def ko. Am ku ma wax ni ma am na kilifa gu ci wax ni loolu xaru la. Man wet googu nag lay gën a teg sama baaraam. Baatu xaru daal dafay baat boo xam ne bii tuutiwul, ndax ki ñàkk mbokkam nekk ci tiis, nekk ci njàqare, nga ne ko sa mbokk mooma dem na safara, loolu dafa metti te tiis. Yaakaar naa ne ku koy génnee ci sa gémmiñ it war nga ko xool ndax shar'an li ngay wax lu wér la. Sharia li muy jàpp mooy ki nga xam ni kii dafa jël boppam jam paaka, wala mu cëppeelu ci fu kawe, wala mu cëppeelu ci bopp oto buy daw, wala mu naan poson, wala xeet wu mu mën a doon woo xam ne wii moo ko ca jublu faat bakkanam. Loolu la ñuy wax xaru ci sharia. Loolu mooy xaru ci sharia. Innama al amalu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Nit ñi seen jëf yi duñu ko xool, li ñuy xool mooy lan lañu yéene ci jëf ja. Kon ki jóg dugg ci gaal, dëgg la nag am na ay normes de sécurité yoo xam ne yi waroon nañ ko remplir, waaye fii Sénégal insécurité rek la ñu nekk. Waroon nañu xool lim bi nga xam ne moom la ñuy teg ci gaal gi. Kon loolu dana dimbali gaal gi ba du gaaw a suux, du gaaw a xar. Muy benn bi ci topp. Waroon nañu takk gilet, am ay chance bu gaal gi këppoo wala leneen xew, ñu am chance su mën a dem ba ca tefes. Waaye fii bés bu ne nga seen fii ñu yàpp ay nit ci oto anam boo xam ne bii te dañuy romb alkaati ak gendarmerie. Kon su dee loolu moom xaru la, dugg ci ak lim boobu xaru la. Bés bu ne nit ñi jaar ci kaw tëli di def xaru. Nit ki jóg génnum réewam ndax ay jafe-jafeek ay tartar, ne maa ngi dem fa ma yaakaar ne moo tane, dugg ci waruwaay woo xam ne ba mu cay dugg newul damay dee par force, déedéet, damay jàll moo ko taxoon a jóg. Kooku ku ne dafa xaru, xamoo lan mooy xaru ci sharia. Kon dañ koy yëriwaat. Bu ko defee nag ñu ne ah, nañu jaar ci yoon wu normal wi. Yoon wu normal bi ñëpp xam nañ ko. État bi deful réciprocité ci seen diggante ak réewi tubaab yi. Tubaab bu bëggoon a ñëw Sénégal, lu tuuti ngay dépenser te 120% ngay am chance dugg ci Sénégal. Tubaab ba gën a ñoxete ca tubaab ya, tubaab ba gën a ñàkk solo ca tubaab ya, dugg Sénégal du dara ci moom. Buy dugg sax léeg-léeg kilote lay agsi waale ci aéroport bi.
Yow nga dem defar sa dossier, ñoom ñoo la naan defal nangam, wutal nangam, wutal nangam, nga boole loola lépp dikk jox leen. Bi nga ko joxee ba noppi, mayuñu la passe visa, waaye yemu ca, dañuy tamponné ci sa passeport. Pour lan? Te fekk ñu lekk sa 10,000, 15,000, léeg-léeg 20,000. Liñ ciy dajale bëccëg, état bi waroon na wax ci loolu. Loolu la état du Sénégal war a wax. Ñu seet citoyen bi, bu fekkee ne condition yiñ ko laaj remplir na ko, ñu bàyyi ko mu dem, may ko visa. Loolu bu doon am, lii xale yi di def ci mbëkk mi du am. Lii xale yi di def ci mbëkk mi du am, wala boog buy am it dana wàññeeku. Waaye loolu kenn mënu ko saafara parce que ñee dañ ñu jàpp otage ba tey, ci colonisation la ñu nekk. Bu ko defee nag, mbokk yi, loolu mooy dëgg-dëggu mbir mi. Képp koo xam ni kii daal da ngay wax ci mbiru gune yi, neel li ñuy def dëgg la, mënees na koo xoole neneen, mbir na ci dogal sago di leen yedd ci geneen anam. Waaye naan dañoo xaru moom, kooku moom ñàkk dégg sharia la ak téppati ko ci ay wax, waaye boobu wax moom warul génn ci gémmiñ. Asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu.